Am na leneen ak beneen activité bu muy def à part bëre?
Man mécanicien laa. Man mécanicien laa. Su ma amee combat sax laay arrêté nii di wàññi, mais par exemple damay am dépannage sax, taal sama moto dem liggéey ko, ñëw toog. Waaw, noonu laay def ko, waaw.
Ana Jakarta bi, teg nga ko wala?
Jakarta may naa ko sama rakk Dofu Jaas.
Jakarta bi daa mel ni jigu la ne moom bii moom da ngay wut moto bu baax.
Walla man maa ngi Honda. Moom laa fi indi.
Ñaw.
Honda nga yor léegi.
Waaw, sama jigéen bu baax moom ma ko jëndal woon.
Kan la?
Ndeysaan.
Du ma la ko wax, jarul ma koy wax fii.
Waaw, parce que moom da lay kii de.
Kooku sama nit la.
Moom day dugg ci say garde rek am makan mi.
Yow Mbayang maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, moom sama lépp la.
Tàq la di.
Mbayang maa ngi koy nuyu bu baax a baax.
Dee nga daaw.
Waaw.
Du ma ko wax yow, dee nga daaw yow. Ayca, yaakaar naa dimanche ki nga xamante ni mooy Makan Mbengue moo ñëwoon ci journée bu mag boobule. Ñaabu do bëre seeg Tafa Mbër, gis na ni mu ko daanee. Ababacar, naka nga bëgg a gisee dégg ko? Nee du ma ko wax ba ne Mbaye maa ngi lay gërëm.
Ah déet.
Mbayang maa ngi koy gërëm.
Mbaye déet.
Ñu dañoo dof, ñun dof.
Déet, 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 déet.
Ñun dafa
Nday Mbàkke, yéen a bëgg a jëni rek, waaye yéen a bëgg wax ci xelam rek, waaye Mbayang Mbayang lay ziar rek moom.
Mbayang daal maa ngi koy sant Waaw.
Loolu kay dara newu ci.
Noo ma gisee combat boobu?
Ban la ci?
Tafa Mbër ak Ñang Baalo.
Ñaaw ak ñaabu ndaw. Waaw, Tafa Mbër, ñaabu ndaw de combat la boo xam ne nii combat bu neex la, combat ñuy féliciter le promoteur Makan, parce que vraiment arène nationale neex na. Mobilisation bi tamit mbëri def nañ ko. Mais dafa nekkoon combat boo xam ne nii ñoom ñaar ku ci ne fi nga taxawoon dafa xawoon metti, parce que dañ jógee ci ay défaite. Mu nekkoon loo xam ne nii vraiment waroon ñëwaat la defaruwaat jubbantiku, parce que seeni morom ñu ngi avancé di dem. Mu nekkoon combat boo xam ne ku ko da ku maanaam ku ko ci ñàkkoon rek day metti ci yow. Tapha Mbeur tamit nekk koo xam ne nii parcelle boo xoolee tey bu dul Modou Lo, maanaam ñi nga xam ne féete nañ ko ay rak, parce que boo xoolee ku mel ni Petit Lo wala nga ku mel ni Ñang Baal ak yeneen xale yi, dañu ne ci benn dynamique de victoire. Tapha Mbeur nag.
D'accord, Ababacar, nga baal ma, jéggal ma tuuti rek, am na ku nekk si ligne bi. Salaamaaleykum bro bi, maa ngi lay nuyu di la bàyyi nga nuyu internet Albourakh TV, yaa ngi en direct.
Ndeye Mbacke, maa lay nuyu di la fay.
Maa ngi lay fay bu baax a baax.
Di am mbégte ak kontaante bu baax a baax. Di nuyu ñi nekk si plateau bi ñëpp. Boobu ba léegi maa ngi leen di suivre.
Ndeysaan.
Muy Babacar moom.
Amadia.
Nekk suma sëriñ, nekk suma xarit.
Amadia maa ngi koy bégg.
Amala wax dëgg yàlla, tey da ngeen invité sama xol.
Ndeysaan.
Muy kenn si man, muy Amadia, nekk sama turandoo. Nekk koo xam ne wax dëgg yàlla, damay sawar di wax si moom. Wax dëgg yàlla, ba muy dugg si làmb, mun naa wax ni mbapat ba may di bëre ji mbapat, man moo daan topp.
Ndeysaan.
Di ànd ak man. Yàlla dafa defoon ne man la féetale woon ak boppam, ndax tuddoon na Amadia bu yàgg mbapat. Boobu avant arène. Par yàlla muy bëre dem ba bàyyi bëre bi, nekk si métier am. Duggaat si bëre, woo ma na ma dama bëgg a nekk, dama bëgg a renouveler waat sama licence. Te ba muy nekk am licence, licence su basang yi la amoon.
Ndeysaan.
Licence su basang yi. Li may wax, Babacar moom xam na si dara.
Bien sûr.
Licence su basang yi. Mu tudd nag usu la tuddee woon boppam.
Ndeysaan.
Tegale nag trois défaites. Léegi nag mu ne ma Amadia laa bëgg a tuddee sama bopp. Ndax tuddee woon naa sama bopp Amadia, dama bëgg a delloo si waat Amadia bi. Yàlla def ni Amadia bi dem. Xëy na nag dem. Mu nekk nit koo xam ne nag gars yi bàyyi ñu xel, kii dafa mën a bëre.
Amadia.
Amadia ba muy toj mbapat yi fii mook Alioune Seye Junior, dama lay wax lu yàgg. Alioune Seye Junior nekk luur, moom mu nekk lese. Mun naa wax ni Diop de mii tey ñuy wax ni Amadia koñam sax bëre na fa. Boobu Diop de sax bëriwul. Maa la wax lu yàgg ta garaaw, kii dafa mën a bëre, dafa màgg ba muy xale mën bëre, nekkul màgg rek bëre.
Da ko tari.
Xam nga màgg bëre dafa am. Mais kii dafa tarbiyu. Wax dëgg yàlla, dama koy ñaanal yàlla carrière am bi, yàlla na ko si yàlla may jàmm, mu am si réussite totale.
Amiin.
Ndax wax dëgg yàlla, sànq ba muy wax lamb dafi duggoon nii rek, show nii rek. Mais xalaat yu mu woon ni sax dina dem ba toll fii. Mais loolu nag sant suñu borom la, yàlla suñu borom moo koy dogal. Wax dëgg yàlla, mu nekk nit koo xam ne heure bu ma waxaalee combat am avant bu ñëwee, xam nga lu may njëkk a wax. Boo si jëlul du ma ko jël.
Ndeysaan.
Barki alxuraan.
Ndeysaan.
Avance bi boo si jëlul damay wax ne boo si jëlul damay dem sama yoon.
Mu nekk nit koo xam ne lépp lu mu am lu ne bokk na ko ak man.
Ndeysaan.
Par exemple damay mer sax, amula mu may neexal. Par exemple dama koy mere, da ngay jékki-jékki mu woo ma wala mu jékki-jékki ñëw fi ne ma lan la, lan laa la def. Xam la mu ne ko lii ak lii laa bëgg nga doxee ko nii ak nii. Mu nekk nit koo xam ne nit ku neex a conseil la. Sincèrement. Te lu mu am bokk na ak yaayam. Lu mu am bokk na ko ak famem. Avance bu mu heure bu avance ñëwee, lu muy njëkk a def, day dem jënd ñaari saaku ceeb, bidon diwlin.
Ndeysaan.
Ba muy bëreeg Mansour Ba, ba ma ànd ak moom jëli ji avance bi, daa jël avance bi dem jëndal yaayam ventilateur.
Ndeysaan.
Ventilateur am yàqu, mu jëndal yaayam ventilateur bu bees tax ñoo tegal ko.
Ndeysaan.
En tout cas daal dama lay mën a wax ni wax dëgg Yàlla sama turandoo la, gàcceelu ma. Dëgg Yàlla nit ku baax la, nit ku ma jox cër. Déggal. Bu ko waxee combat, xam nga lu ma koy njëkk a jox, wool sama turandoo. Te ménagère laa jox ménagère bi. Maa du ci wax dara, man maa waxaale combat, maay jëli avance. Kon kooku jox na ma cër, déggal na ma, dama koy ñaanal Yàlla combat bii ñu jëm nii moo Bou Siteu. Man combat bu sama combat la. Li tax mu nekk sama combat, man xam naa ndax Bou Siteu ki kay indi. Xam nga nan sama xarit la. Te nag gën a jege gën a yaay. Ci kattan incha Allah rabi Ama Dia dina daan Bou Siteu.
Macha Allah.
Incha Allah rabi, en tout cas daal am naa mbégte, kontaan bu baax Ndeye Mbacke. Tey mu su may wax nii sax si moom sama xol day tooy.
Ndeysaan.
Am na fu mu toll si man daal, sincèrement am na fu mu toll si man.
Ndeysaan.
En tout cas daal maa ngi koy ñaanal Yàlla, xam nga la Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Amiin.
Mosal si cat ak seytaane. Te képp ku koy xaar Yàlla na xaati.
Amiin.
En tout cas sama xarit la, suma lépp la daal.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla.
Ndeysaan.
En tout cas daal kontaan naa ci moom bu baax a baax.
Ndeysaan, macha Allah.
Wallaahi azim.
Macha Allah.
Kontaan naa ci moom bu baax a baax.
Macha Allah.
Alxuraan.
Macha Allah.
Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm rek.
Amiin, amiin. Allez, maa la gën a kontaan, merci waay bro, jërëjëf, jërëjëf. Ama Dia, témoignage yi loo yëg sa turandoo woote wax si yow kàddu yi nii?
Waaw, moom sama lépp la, moom sama grand la, sama lépp la. Mooy comme ni mu ko waxee rek, man loolu amatuma lu ma koy wax quoi, ma koy ñaanal jàpp.
Ndeysaan, mi ngi jooy.
Ama Dia, bul jooy waay.
Yàlla rek moo tax muy wax noonu, waaye man li muy wax sax bàyyi ma xel. Wallaay nit moo yëg gis sax yow li nga def, mais Ama Dia man am na fu mu ma féete ba pare.
Ndeysaan.
Loolu jaratul sax ñu toog fii di ko wax. Sama nit la, sama lépp la, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax. Gis naa nu may taxawee bu baax. Damay am combat mu bàyyi combat magam, man ak Alioune Sèye Junior chaque jour dañuy préparer ndoo combat, day am combat ma am combat. Mais day nekk sama combat sax te du tànkee, te ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax. Moom sama waay la quoi.
Ay ci Ababacar, ñu ñëw si combat bi.
Kóllëre la nag de, ngi jooy de, ngi tuur xéewal de.
Waaw.
Ama Dia kóllëre la quoi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ndeysaan.
Ñoo ngi si combat bi.
Waaw.
Ñu bàyyi ko mu
bon, balaa ma ñëw ci combat bi tamit dama ñëw ci lii parce que lii mooy àddina. Àddina maanaam nii la rek, ànd te Yàlla tax dafa am solo. Te boo amee rek ay résultats yu baax rek lay jur. Ak lu metti metti ak lu mu yéex yéex. Kon maa ngi nuyu Ama Dia bi génn. Moom tamit nekk koo xam nit ku baax la, ku yaru, ku joxe cër. Vraiment maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di wax ne tamit man gis naa moom Ama Dia li muy daj ci waa Yëmbal. Mbëri Yëmbal yi bu ñu nekkee ci combat, lim ciy daj, rawatina kii nag. Lii nag mooy àddina, seen diggante daal maa ngi ñeen Yàlla. Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral yaakaar bi mu am ci yow tamit. En tant que mbër, Yàlla na dem ba am maanaam ba gis loolu. Loolu mu la teem, loolu mu wax tamit mooy nit. Nit amul lu dul say waajur. Amul lu dul say ay waajur. Te man day wax dëgg Yàlla loolu ngay def noonu ñeenaa la ci tey, ndax su ma sañoon sama waajur bu jigéen di dund ba ma mën koy defal loolu.
Ndeysaan.
Malheureusement may ñaanal sama waajur bu jigéen, Yàlla na ko Yàlla jéggal te xaree ko aljana. Sama waajur góor bi fi des, Yàlla na ko Yàlla yàggal, may ko fan wu gudd ak wér. Àddina moom la vie est comme ça. Yàgguñu fi daal, moo tax mu lépp dafa war di rafet. Lépp dafa war di rafet.
Jaar jàll la.
Lu mu lu coow li bëri bëri, lu succès bi bëri bëri, lu alal bi bëri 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 bëri, un jour viendra lépp da nga ko fi bàyyi dem. Kon rafet gi daf ci am solo. Bu ñëwaatee nag ci làmb ji, parce que bon man dama xam nga jooy moom dafa am fu ma yóbbu quoi.
Waaw, man xool kuy jooy noonu la may def.
Waaw, dafa am fu ma yóbbu te xam nga rek mooy loolu. Mais nag la vie est comme ça. Par rapport ak Tapha Mbeur ak kii, wax naa la léegi ne la ñoom ñaar fi ñu nekkoon dafa Metti ci ñoom ñaar. Ku ci ne victoire rek moo la doon arrangé. Boo daanoo day metti. Tapha Mbeur nag, dama leen sànq, dafa nekk Parcelle, te Parcelle boo xoolee ren mën nga ne xëy na couronne la ñuy fa ñàkk. Modou Lo moo bëri ak Sa Thiès daanu, mais ay Petit Lo, Ñang Baalo et tant d'autres ak yeneen xale yu bëri dañu nekk ci benn dynamique de victoire. Moom nag moo jiitu ñooñ ci làmb. Ay Petit Lo, ay Ñang Baalo, Tapha Mbeur mu leen njëkk a bëre, moo leen njëkk a siiw.
Ëpp leen coow.
Ëpp leen coow. Ëppoon leen coow. Kon tey ñoom waa Parcelle ñu ngi doon xaar tey dynamique boobu ñu nekk, moom itam mu ñëw remonté ko. Mais Tapha Mbeur malheureusement bi mu ñëwee dafa daanu. Daanu nag ci làmb la bokk. Waaye nag Tapha Mbeur bi ñuy gis muy ñëw ci làmb léegi, man de bokkul ak Tapha Mbeur man Babacar bi ma xamoon. Vraiment.
Luy problème Tapha?
Waaw, parce que dama gis benn Tapha Mbeur boo xam dama jàpp ne day douter. Day douter. Parce que bi ci biir bëre bi sax da nga ciy jàngat loolu, te état de forme bi xaw ma nag fu mu préparé combat am, pour man des na, fraîcheur physique bi des na. Parce que tamit il fallait que ñu xam ne làmb sport individuel la. Làmb il fallait que nga maanaam nga préparer ko sur tous les plans. Parce que man jotuma ko gi, dafa mel ni ñang baalo si li ma jot a gis, dafa mel ni ñoom Franc et tant d'autres ñoom ñoo àndoon def benn préparation ak ay Petit Lo. Xaw ma nag Tapha Mbeur ndax bokkoon na ci ou pas.
Résultat yi ñu indi.
Waaw, xaw ma nag bokkoon na ci wala déet. Parce que ñooñ boo leen gisee da ngay xam ne ñii préparé nañ leen ci wàllum entraînement, kattan ak yooyu. Mais préparé nañ leen ci stratégie de combat. Tapha Mbeur pour man des naa indil ñaa bu ndaw stratégie de combat. Parce que mënuma comprendre nga jiital pied droit ba pare.